Salaamaaleykum, salaamaaleykum, daleen ak jàmm ci 221 Dakar. Imaginez la scène: yaa ngi toog, sa téléphone moo ngi vibré wala moo ngi sonné, tak nga gis benn SMS buñ bind "Illimix 4500 activé sur votre ligne". Yaa ngi essayé comprendre li xew rek, sa téléphone sonné, nga décroché, daal di dégg benn voix paniquée, l'air affolé, mu lay ñaan:
Ngir Yàlla, dama jum activer Illimix sa compte. Ngir Yàlla, envoyé waat ma ko. Loolu rek laa dese woon ci xaalis.
Pris de court par empathie wala sur le coup de la surprise, nit yu bari dañuy bëgg jàppale waa ji ngir delloo ko xaalis. Loolu nag, soo ko defee, def na erreur bu rëy a rëy, parce que waa ji truandé na la. Lii nii mooy forme de truandage bu bees buy circulé jamono ji nii si dëkk bi. Nañu dem seetaani vidéo bi ngir def si jàng. Mais balaa loolu, ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu, ngeen like vidéo bi, ngeen partagé ko. Loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax. Sur ce, mën nañ dem.
Mais yow da ngaa jum da daa ko dugal si numéro bii nii.
Wallahi, ma dugal ko ci numéro boobu.
Bon, moom koy jurwaat, moom koy boo ko dugalee, wax nga dëgg de.
Ah.
Wax nga dëgg de. Ah, message baa ngi nii de.
Wallahi, wallahi.
Waaw, vous avez reçu Illimix un mois 4500.
Wallahi, sànq laa ko kii woon.
Wax nga dëgg. Ndéet.
Wallahi.
Mais waa Orange ñoom mënuñu koo jël.
Waaw, nee nañu ma daal Illimix moom soo ko xasee dugal, kenn mënu ko annulé.
Kenn mënu ko annulé.
Waaw, loolu lañu ma wax de.
Eh, loolu yéeme na de.
Wallahi. Ah, doo ma jàppale si moom nga remboursé ma ko.
Man nu ma koy remboursé? Parce que man, est-ce que mën naa la mën a envoyé connexion loolu? Est-ce que mën naa nekk?
Ah déet, mënul nekk moom kay. Xam naa ne soo ma ko kiiwul moom, soo ma ko kiiwul moom, góob ma ndax dinaa ko jotaat. Soo ma ko remboursé wul, góob ma ndax dinaa ko jotaat.
Ah déet, loolu yow sa ñaq la de, loo xam te da nga koo ñaq ba nga dugal ko sama compte bu digg Yàlla moom du yoon ma ko jëriñoo, loolu moom baaxul.
Wallaay, wallaay, ah xool rek bu dee jàppale ma rek, même soo ma ko kiiwee ma jot ci.
Man kay damaa xamul, xaar ma woo sama boy bi, technicien bi, moom peut-être dina wut pexe pour yónnee waat la ko.
Ah.
Ma ne xaar ma woo sama boy technicien bi, amaana peut-être moom sob nañ ñoom, dina am pexe pour yónnee waat la ko, wala loolu du mën a nekk.
Ah déedéet, mënul nekk.
Mënul nekk.
Wallaay, mënul nekk, mënul nekk de. Man de wax naa waa service bi moom, ñu ne ma Illimix moom kenn mënu ko annulé. Wallaay, loolu lañ ma wax de.
De lii daa mel 45 000 la de.
Ah.
45 000 la.
Wallaay.
45 000 dafa bëri waay.
Wallaay, moom la de.
Eh, ala ala ala.
Wallaay, ah doo ma jàppale si moom ngir Yàlla, même soo dee ma ko def ci numéro bi ma jot ci.
Ah, moom kay xaaral ma xool wut pexe. Parce que wax dëgg Yàlla ak jamono fi mu méttee nii, wax dëgg Yàlla nga dugal ko ci lii moom, man ëpp na, ëpp na sax ma koy jëriñoo. Wax dëgg Yàlla, ñaar dërëm wuru ma ko see jëriñoo, parce que loolu sax ñaq la.
Ah, moom la de, moom de moom soo ma si mënee jàppale moom nga am tuyaaba de.
Ah, yéeme na loolu.
Wallaay, jàppale ma si waay.
Ah, léegi.
Waaw.
Waaye moom tamit nee nga kat moom su ma ko woowee tamit du am pexe jusque kon maam nu ma la koy yónnee rek laay wër.
Ah waaw, moom kay xam naa ne noonu rek.
Waaye man instant bi fii nii dama fay yoru 45, parce que man su ma ko fa yoroon moom dinaa la ko yónnee waat nii, parce que wax dëgg Yàlla bëgguma détruire sa ñaq wala lu mel noonu.
Waaye léegi nag maa ma si mën a jàppale nag.
Waaw, yow da ngaa sori, boo sori woon daf dëgg Yàlla, man daf dëgg Yàlla mën naa la jox sama puce bi nga utiliser sa connexion, utiliser sa crédit ba mu jeex, nga dox ma sama puce.
Ah déedéet, moom kay loolu yëpp kii la. Moom kay su dee mën nga ma ko remboursé rek, nga jàppale ma remboursé ma ko.
Ah, waaye 45 000 daf dëgg Yàlla moom. Ah.
Jàppale ma ci waay.
Ah, baal ma xool rek nu ma amee.
Ah, su dee am nga fa kii rek, doo ma fa mën a kii rek, remboursé ma ko, man tamit ma jàpp ci.
Waaw, dama kay damaa xamul man wax dëgg Yàlla, parce que loolu moom instant bii nii, papa.
Waaw.
Instant bii dama ko yorul fii wax dëgg Yàlla, waaye su ma ko yoroon nii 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 wax dëgg Yàlla, ma jox la sa xaalis, parce que lii nii man du ma ko lekk.
Ah, léegi dangay xool rek.
Waaw.
Dangay xool rek.
Ah,
Waaye xoolal ndax nga mën ma cee jàppale ma jotal ko.
Waaw, man xaaral, waa Orange la.
Waaw.
Déet, Orange ñoom kat ñoom wala seen numéro bi, seen numéro la, mooy numéro bi ñu ma envoyé message.
Waaw.
Mais numéro bi wala ñoom la, ñoom ñooy def lii, numéro bi ñoom ñoo ma koy envoyé.
Ah waaw.
Ah ok, ñoom boo jëndee Illimix seen numéro lañ koy envoyé ñoom. Xaar ma woowaat kii nii, ma woo numéro bi ma envoyé Illimix bi, ma woo ko laaj ko.
Waaw, maa ngi ko laaj. Waaw, du numéro bi moom laa la woowee nii bi.
Ah, numéro boobu nga ma woowee moom moo ma envoyé message bi.
Ah waaw.
Ah déet.
Moom la de.
Waaw, numéro boobu moo ma envoyé message Illimix bi de.
Wallaay moom la, moom la, moom la de.
Déet, Illimix kat man dama daan jàpp ne kat Orange moo ko daan envoyé.
Waaw. Wala tey moo la ko envoyé. Moo la ko envoyé nag ah.
Ah, yow yaa ma envoyé message rek, message rek nga ma envoyé.
Ah waaw.
Waaw.
Añ bi xool ko rek ndax nga jàppale ma ci moom ndax dinaa ko jotaat. Ah, loolu yëpp man kaw ma ko ci.
Waaw, man de kay man yii dama si xamul dara, damay laajte rek. Waaye damaa gis numéro bii envoyé ma kii.
Waaw, dangay woo waa service laaj leen, dangay woo waa service laaj leen.
Ba ma woo numéro bii rek, numéro bi ma ko envoyé.
Sama numéro la, moom laa la woowee nii bi.
Ah déet, ah yow sa numéro moom nga jëlaan envoyé ma ci message. Parce que Serigne Touba ñu ñoo war a dóor rek.
Comme niñ ko déggandoowee, mbir mi doy na waxtu. Lii nii daf lay leen gaay nii ñu yàgg def lii la, dañuy xëy suba ba ngoon amuñu leen lu ñu def lu dul di triande nit ñi. Fii nii premier faille bi rek soo ko xoolee di nga gis mooy à travers SMS bi ñu envoyé nii. Xool leen numéro bi envoyé SMS bi. Numéro bi nekkul numéro opérateur bi, mais dafa nekk numéro téléphone personnel bu benn nit. Donc loolu noonu rek premier faille la. Deuxième faille bi, xool leen ni mu bindee SMS bi. SMS bi dafa am faute de frappe. Xool leen validé, validé bi dafa def VALABLEA. Foofu nag faute d'orthographe la. Ak aussi suivi conso, suivi conso bi amul S. Yii nii erreur yu ñu mën a permettre mën a identifier. Beneen bi aussi mooy lien suspect. Lien bi nga ko bës ñu jël lépp loo xamante ne mooy information personnelle wala mu vider sa compte. Mais lu tax nit ñi di daanu ci piège bi nii? Question boobu noonu war nañ ko posé. Triant yi dañuy mettre en place benn piège psychologique boo xamante ne suñ la si dugalee rek pour nga génn si lu jafe la. Dañuy utiliser effet de surprise pour bëgg laa defloo luñ bëgg. Yan mesure ngeen mën a mettre en place pour nu mën a mucc si lii? Bi si ko mooy su ñu leen envoyé SMS mu am benn lien, éviter leen di si bës. Beneen bi mooy day leen vérifier seen solde crédit wala directement seen solde fële sa application Maxit. Bu leen nangu di def benn transfert. Nit su fekkee dafa jum envoyé la, nu mu jumee envoyé la na dugg annulé ko wala ou bien mu woo opérateur bi directement bu dindi ko. Beneen bi si topp mooy soo leen identifier benn numéro arnaqueur, bloqué leen ko te ngeen signalé ko à travers les services de Orange ou bien de Wave. Vidéo bi laa di waa son terme, j'espère que jàng ngeen si lu bëree bëri. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu, ngeen partage vidéo bi à vos proches pour que ñu mën a sensibiliser leen si genre situation yi nii. Ñoo ngi waate ba beneen suñ beneen jàngat sur 221 Dakar.